Ñu ñëw ci nettali 146. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na ramm fii ci àdduna lañu koy defe nit ki. Da nga koy tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal lu baax mu koy def, di bàyyi tere yi, bu faatoo texe. Ramm am na ci àdduna ak alaaxira, texek àdduna am na ak texek ëllëg. Waxoon nañ ni bàkkaar yi ñooy naqaral dund gi, loolu mooy texee di ci àdduna. Jëf yu baax yi ñooy teeyal dund gi di ko neexal. Kon ki ngay tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal mu koy def, texeel nga ko texe gu mat sëkk fi dunya wal axira. Teewul ëllëg dana am ñu nekk ca sawara, mbindeefum Yàlla subhaanahu wa taala jëli leen fa, dugal leen àjjana. Loolu sax na bu wér ci hadiis yi. Xoolal al targhib wa tarhib ak saxiixul Buxaari ak Muslim radiallahu anhuma, wala alam.